لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokku groupe bi, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla ñu Yàlla defal koor gu ñu nangu. Waaw, comme ni ko seex bi waxee rek, tey dañoo ñëw fas yéene waxtaane benn buntu boo xam ni bu mas a bàyyi xel la, mooy kuréel bii nga xam ni ñoom ñooy woowee seen bopp coraniste, ni ñoom ci alxuraan kese la ñuy tegtaloo, te nee nañ lépp lu ñuy def génn ñu alxuraanu karim, ndax nee nañu alxuraan rek lañ Yàlla toppaloo. Yonent bi lantinoor la woon, da doon rôlam mooy jàng aaya yem ci. Kon ñun dañoo war a jàng aaya yem ci, doyloo alxuraan kese. Léegi nag loolu wax la boo xam ni boo ko déggee dañ lay gëmloo ni boo gëmuloon ndax alxuraan dafa doyul, ndax alxuraan dafa leerul, ndax alxuraan dafa matul. Loolu question piège la boo xam ni pour yow nga ñemoo wax ne alxuraan matul, ñemoo wax ne alxuraan leerul, ñu ne voilà, kon léegi bu fekkee mat na, leer na, kon lu ci leneen di doyee du gàtt pour di ko leeral. Ñu baree baree bari ci loolu lañ leen piégé ba ñu daanu ci piège u coraniste yi. Waaye dinañ leen leeral incha Allah ba ngeen xam ni lépp lu ñuy wax ni ci alxuraan lañ ko tegtaloo, ay tappale la. Kon tey dañuy ñëw waxtaan ci wàllu julli, julli bi nga xam ni mooy jaamu Yàlla bi nga xam ni lu mu gàtt gàtt julli bi dina ko def juróomi yoon ci bis bi, mu bokk ci jaamu Yàlla yi ëpp solo. Ñu xool tey ji ndax alxuraan jàngale na julli, kayfiya bi nuñ koy defee, fan ngay commencé, loo ciy teg, lu ci topp ak fan ngay jeexale. Ñu xool ndax alxuraan jàngale na ko wala déet. Ñoom li ñuy layee ne ci alxuraan kese la ñu yem. Da ngay dégg ñu ne bii julli bii la Yàlla jàngale. Est-ce que loolu ñu wax lu wér la wala ñoom ñoo programmé seen bopp julli goo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan? Lépp na ci leer incha Allah. Foog ñu xam tamit ne coraniste yi doon nañ ay kuréel yoo xam ne yu baree bare bari lañu, seeni julli bokkuñu. Waaw, bu dee da nga ni alxuraan leer na, soxlawu tafsir, soxlawu yonent bi di ko leeral, waa lu waral yéen ñëpp bi ngeen xoolee mënu am benn julli? Lu waral yéen bi ngeen xoolee ñoom ñëpp mënuñu am benn julli? Am na ci ñoom kuréel yoo xam ni ku mel ni kuréelu Mbàkke Saaxo, juróomi julli lay julli, waaye ñaar ñaar la koy julli. Laaj nañ leen ba sonn, julli 5 heures ban aay moo ko jàngale, mën ñu ko indi. Laaj leen bépp coraniste, ngay leen aay yi ngeen di wax ni Yàlla neen na aqimi salaata li duluki samsi ila xasaqi layl wa qur'aan al fajri aqimi salaata tarafay nahaari, firi leen ko ngeen génne julli 5 heures ba ilaa yawmi xeebal ñu ko génnal mukk. Te ñu ngi koy julli, ñoom Mbàkke saa koy julli, kon ci sunna lañ ko jëlee. Léegi nag fa bari ci ñoom ay kuréel yoo xam ni bokkuñu ni ñuy jullee. Waaw, maadaama fekk alxuraan leer na comme ni nga koy waxee, xool xam la, soxlawu tafsir, pourquoi ngeen wute ci julli ba nga xam ne jàkk coraniste bu amoon tey jii ñoom mënuñoo bokk julli? Déedéet, ndax bokkuñu formule bi ñuy jullee, bokkuñu waxtu yi ñuy jullee, bokkuñu ni ñuy jullee, bokkuñu li ñuy wax ci biir julli, lépp dañ ko wuute. Fii Sénégal rek, fii kuréelu Mbàkke Saaxo yi jóg juróomi julli ñuy julli ñaar ñaar. Fii Sénégal am na si ñoo xam ne 10 raaka la ñuy julli, kuréelu coraniste. Fii Sénégal am na si kuréelu coraniste yoo xam ne ñoom benn raaka la ñuy julli. Fii Sénégal am na si kuréelu coraniste yoo xam ne dañuy ñetti julli ñoo valable, muy fajar, Timis ak gee. Am ñu ne déedéet, ñett moo valable: fajar, gee ak julli 2 heures du matin, ñu ne mooy salaatul wusta. Am na si ñoo xam ne dañuy julli mooy sàbbal Yàlla kese, nekkul sax mouvement. Am ñu ne sax yow même yaa ngi woote ci live di waxtaan ci diine, yaa ngi julli, loolu mooy julli. Am ñu ne noonoo, julli 45 minutes ngay julli, julli bi soo koy jeex. Da ngay julli ba 45 minutes mat, julli bi soo koy jeex. Te ku ci nekk alquran ngay daliloo. Te ñoom kat nee nañu alquran leer na, soxlawu tafsir, soxlawu yonent bi di ko leeral. Te ñoom ñëpp muy ñoo maasoo bokk ni ñuy jullee. Kon kan ndax alxuraan moo leeru, subhanallah, wala ñoom la alxuraan leeru si ñoom? Léegi ñun ñii nga xam ne nee na dañoo xaaj suñu diine, lu ñu wuute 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 wuute, jàkk joorom boo déggee noonu doo laaj ban jàkk la, da ngay dugg julli, benn julli moo fa nekk. Boo jógoon Sénégal dem ba Sri Lanka, boo déggee noonu da ngay dugg julli, doo laaj jàkk yi jàkk la ak ni ñuy jullee, da ngay xam même julli moo fa nekk foo dem. Kon lu ñu may loolu mooy dëppoo ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla dafa ne wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, joxe leen asaka, mel dañu Yàlla ni ñu koy defee, mu ne topp la yonent mu jàngal leen ko ndax ñu mën leen yërëm. Kon loolu ñu sukkandiku ñun tey moo ñu may foo dégg nodd ci àdduna bi dugal julli, même julli fa nekk. Waaye ñoom coraniste yi bokku ñuy jullee. Tey bu réunion coraniste amoon, ñu daje ñoom ñëpp ba julli jot, ku ci nekk da ngay babbeeg sa kuréel yow julli si julli bopp na bokk ñuy jullee. Te nee na ñoom ñëpp maasa nañu alxuraan leer na, te ñoom mënuñoo dëppoo ci benn julli. Kon ci ay caaxaan rek lañ nekk ñoom. Kon nag kuréel bii nga xam ni moo nekk Sénégal te Mbàkke Sakho jiite leen, ñu ne dañuy julli juróomi julli ñaar ñaar, te wax naa sànq ne laaj leen julli 5 heures, kuy débat coraniste laaj ko julli 5 heures ban ay moo ko jàngale, loo ko mës a wax ba ilaa yawmil xiyaama, ba ilaa yawmil xiyaama loo ko wax. Ñoom moom dafa tëggal boppam façon julli boo xam ni moo ko jox gaa yi ni bii moo sax ci alxuraan. Léegi ci yan aay la sukkandiku moom pour ngeen xam rek ni tappale bi nga xam ni waa ji mi ngi ci, yan aay la sukkandiku ni loolu moo daliloo ni nii la ñuy jullee. Léegi bu ñuy julli la ñuy njëkk commencé mooy allahu akbar, muy kabaru armal. Dafa dem ci suratu Isra muy aaya 111, mu ne foofu la amee dalil ni booy julli allahu akbar nga war a commencé. Nañu xool mbokk yi lan la Yàlla wax ci saar boobu la. Yàlla wax ci julli, waxu ci commencé ci julli, waxu ci baatu allahu akbar. Pour ngeen xam rek dayoo caaxaan bi nga xam ni gars yi ñu ngi ci di ci sànk ay nit yu dul jeex, ñu jàpp ni alxuraan lañ topp, fekk programme benn waay lañ topp. Mu ne waxul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu wali min zulli wa kabirhu takbira. Li la Yàlla foofu waxul na nga wax ni alhamdulillahi alladi, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni lam yattaxiz waladan, jàppewul kenn doom, amul doom, walam yakun lahu sharikun fil mulki, amul kenn ku bokk moom nguuram gi, walam yakun lahu wali min zulli, amul ku nekkal Yàlla fenn. Kon wa kabirhu takbira, na nga màggal Yàlla ak dayoom. Dañ fay dégg julli, ndax dañ fay dégg commencé ko ci julli, dañ fay dégg wax ko ci julli, newu ci. Kon li fa Yàllay jàngale mooy dafa am ñu askane Yàlla doom, am ñu askane Yàlla am na ñu mbokkal nguuram gi, am ñu askane Yàlla kat daa am ñu koy dimbali, ñooñu bu ñëw lu sotti. Yàlla mu ne yow mi gëm Yàlla, santal Yàlla ni Yàlla amul doom, amul ko mbokkal nguuram gi, amul ko féetal fenn. Kon yow boo fekkee ni nangu nga lee pare, wa kabbiru takbira, kon màggale Yàlla dayam, kon joxal Yàlla dayam, nga xam ni kon subhaana moom amul kenn ku niroog moom, sell ñeel na ko. Kon leef Yàlla foofu fa julli moom mu ne wa kabbiru takbira boobu mooy commencement julli, allahu akbar. Léegi fan la fa Yàlla waxee julli? Fan la fa Yàlla waxee commencé ko julli? Existé wul. Pour nga xam ne waa ji tappale bu rëy la nekk, demee ci suratul Isra aya 111 ngeen xool ne loolu mooy commencement julli. Léegi ñaata baat ñoo nekk ci alquranu karim? Astaghfirullah mi ngi fi, subhanallah mi ngi fi, tawakkatu ala allah mi ngi fi, laa ilaha illa allah mi ngi fi, hasbuna allahu mi ngi fi. Lu tax jëluñ ci baat yooyu benn, te yëpp ñu ngi ci saar alxuraan yi? Lu tax mu tànn baatu allahu akbar di ko commencé julli?
Te kam la wax ni lii même fii fekkoon baatu allahu akbar la ci julli, kam la wax ni waroo ko wax boo sujjootee? Kam la wax ni ma nga war a commencé? Pourquoi nga commencé ko? Pourquoi nga bàyyi baat yi ci alxuraan yëpp, nga tànn ci baatu wa kabbiru takbira, nga firee ko waxal allahu akbar te waxu la julli, nga préféré ko commencé ko ci julli, te am na yeneen baat, hasbunallahu, tawakkaltu ala allah, la ilaha illallah, subhanallah. Lu tax jëloo baat yooyu? Ndax dañ ko fekk ci sunna moo tax. Kon waa ji sunna luy copier. Boo demee ci sunna, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo dëggal ni kuy commencé julli. Boo demee ci hadis musi salatahu, waa ji nga xam ne dafa duggoon ci jàkka ji di julli, julli ga baaxul, mu ñëw julli pare nuyu yonent bi, yonent bi fay ko ni ko demal julli, julli waatoo am na ñetti yoon. Waa ji giñ ni ko lii laa mën. Yonent bi ko boo waree julli, boo jàppee ba pare nga jublu xibla, na nga wax allahu akbar. Kon yonent bi sallallahu moo jàngal ni bu ñuy julli nañu commencé allahu akbar. Moom fa la ko sàccee nag, ñëw laqatoo saar bee ci suratul Isra, wa kabbirhu takbira, mu ne dalilu allahu akbar mi ngi nii, fa wan ne caaxaan bi nga xam ne waa ji mi ngi ci. Laaj leen bépp coraniste boo leen debaawal, laaj leen ko commencement allahu akbar ci julli fan la ko Yàlla jàngale. Saar bi la indi, nee ko fan la Yàlla wax fii saar bi nii kuy julli lu ma ngay commencé, loo ko mës a indil. Lu explication xel lañ Yàlla jox noonu, nangam nangam, Yàlla nee na borom xel lay waxal ak loolu lay indil. Léegi moom ñoom mën nañu dugg ci alxuraanu karim, tànn ci leen neex seen xel ñoom, wan ni ñu ko war a defee. Waaye boo nee yonent bi ne ni ñu ko war a defee, ñu ne alxuraan da xanaa da nga ne alxuraan matul. Léegi xel yonent bi moom boo ko indee day tekki ne alxuraan matul, waaye boo ko ci génnee indi seen xel ñoom day baax wane alxuraan mat na. Kon ñii ci caaxaan gi lañ ne. Léegi nag bu fekkee julli nga kabbar wax allahu akbar, lan moo ci topp? Mooy jàng faatiya. Léegi moom dem na xool ci julli yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu xool ni boo waxee allahu akbar lañ cay teg mooy jàng fatiha. Ndax boo demee hadisu Abu Xataada sa boobu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli tisbaar ak tàkkusaan, ñaari rakka yu njëkk yi day jàng fatiha ak saar, yeneen ñaari rakka yi mu jàng fatiha kese. Léegi nag mu bëgg am dalil moom tamit julli jàng fatiha ci alxuraan, mu wër ba sonn, Baqara ba Naasi gisu ko. Léegi ban aaya la jël ni mooy dalilu julli jàng fatiha? Ñu xool caaxaan bi nga xam ni waa ji mi ngi ci. So su ma déggee ku naan ma, ku naan waa ji jaxase na ma, damay yéemu ci kooku ni ko ba façon nit la. Su ma déggee ku naan waa ji daf maa perturbé ndax dalil mi indi, man damay yéemu nit ku wax loolu ba façon nit la. Dafa dem ci suratul Hijri aaye 87. Dem leen ci suratul Hijri aaye 87. Képp ko jàng français sax, dama nga xool traduction bi, nga xool ndax aaye boobu diñ ci gis julli, ndax diñ ci gis raaka, ndax diñ ci gis fatiya, ndax diñ ci gis ruko, ndax diñ ci gis sujjóot, ndax diñ ci gis taxaw. Doo ko ci gis, te lépp génne na ko ci aay bi. Te moom moo waxoon ni képp koo xam ni da ngay firi alxuraan, mooy da nga ni alxuraan matul, waxu Yàlla leerul, te ku ne Yàlla daa mbëmbëstal ay waxam, da ngaa weddi Yàlla. Léegi nañu xool lan la wax ci wa laqad aataynaaka sab'an min almasani wal quran al azim, aaya bi nekk suratul Hijri aaya 87. Yàlla mën a jox naa la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak alxuraan bu tedd. Juróom-ñaar yu ñuy baamu ak alxuraan bu tedd. Moom mu am jafe-jafe juróom-ñaar ak alxuraan bu tedd, xamul nu mu koy firee, mu ne kon Faatiha bokkul ci alxuraanu karim. Moom Mbàkke Sakho, subhanallah. Mooy ndax Yàlla fa ni juróom-ñaar te juróom-ñaar may Faatiha ak alxuraan bu tedd, kon day wan ni Faatiha bokkul ci alxuraanu karim. Muy nag beneen monsieur boo xam ne gën naa rëyati. Léegi moom nan la firi aaya bi? Mu ne wala xad aataynaaka, dëgg dëgg jox nañ la sab'an juróom-ñaar minal masaani. Moom ni ko firee Mbàkke Sakho, minal masaani ci ay ñaar ñaar, wal qur'aan al azim ak alxuraan bu tedd. Mu ne Yàlla dafa ni ko jox naa la juróom-ñaar ak ay yu tukkee ci biir ñaar ñaar ak alxuraan bu tedd. Moom ne li may waxu Yàlla bi. Waaw, bu dee li may waxu Yàlla bi yow ko kay jeex na. Léegi loolu foo ci déggee julli, foo ci déggee ñaari raaka, foo ci déggee faatiya, foo ci déggee rukkoo, taxaw ak sujjóot, déggoo ko ci. Waaye léegi lam ca firiwaat moom fan la ko jëlee léegi?
Te moo waxoon ne ku ne Yàlla mbambastal la, wet na Yàlla. Yow boo nee yonent bi amul droit loolu jàng aaye yem ci, yow boo jàngee aaye fi ni lii lay firi, léegi yow lii lay firi jeex na, lii ana julli gi. Kon boo ci génnee julli rek mooy yow yaa ngi tafsir. Yow la nga waxoon ne ko def weddi Yàlla rek yaa ngi tafsir, ndax aaye bi déggoo ci julli. Moom moo nii mooy jox nañ la juróom-ñaar yu ñuy def ci biir yi ñaar ñaar ak alxuraan bu tedd. Léegi juróom-ñaar foofa déggee julli ak Faatiha, ñaar ñaar foofa déggee raaka, foofa déggee ruko, foofa déggee taxaw, foofa déggee sujjóot. Léegi nan la ko firee? Dafa di nag nañu xool mu ne lan la nit di def seen ci julleem di ko jàng chaque jour te nekkul Faatiha, te nekkul Faatiha. Mu ne te Faatiha juróom-ñaari aaya la, kon moom la Yàlla wax fii juróom-ñaar. Léegi moom lan la firee juróom-ñaar ba? Mooy li sunna jàngale. Sunna moo jàngale ni laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ko julli te jàngoo Faatiha amoo julli. Raaka bu ne ñu ci jàng Faatiha. Léegi moom nee na sunna wérul, ay caaxaan la, dañ ko sol yonent bi. Léegi mu bëgg a firi Faatiha, sab a Faatiha amul layu mooy Faatiha ci alxuraanu karim, mu dem ci sunna bi mu waxoon ni wérul, mu ne lan la ñuy def ci julli boo xam ne dañ koy jàng chaque julli di ko jàng te mu nekk juróom-ñaari aaya. Est-ce que dégg ngeen baax baax li ma wax? Moom moo taxaw ni sunna wérul, moom dañ ko sol yonent bi, lépp ay caaxaan la. Tey nga ñëw bëgg a firi sab a amoo ko firi alxuraanu karim, nga dellu ci sunna boobu xam ne moo ni julli raaka bu ñuy julli lañ jàng Faatiha, ngay lan la ñuy def ci julli di ko jàng chaque raaka te mu nekk juróom-ñaari aaya. Loolu sunna ko jàngale. Léegi nga sukkandiku ci sunna bi nga waxoon ni wérul pour firi sab a bii di mooy Faatiha. Non, subhanallah, kii moom moo jaxase gaa yi, kii moo jaxase gaa yi. Gaa yi nii ci ay lënt lañ ne wax dëgg Yàlla, waaye li mu wax aay lay wax, li mu wax leer na, li mu wax ki mënu ko dindi. Subhanallah. Mu ne ndax Faati, mu ne alxuraan ba mu daj Faatiha rek moo ci juróom-ñaari aaya, te foofu Yàlla waxul juróom-ñaari aaya, juróom-ñaar la wax rek. Léegi ku la wax ne juróom-ñaari aaya la benn. Léegi moom lay après ci xelam. Léegi lam bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la waa ji def. Léegi fan la Yàlla waxee ne juróom-ñaari aaya la wax? Jox naa la juróom-ñaar. Léegi ku la waxee juróom-ñaari aaya la, ban alxuraan, ban ndax moo ni alxuraan mooy firi boppam. Léegi na indi ci alxuraan ban aaya la Yàlla wax ni juróom-ñaari aaya laa fa wax. Yàlla waxu ko. Kon moom bu dee juróom-ñaari aaya la, kan moo ko wax juróom-ñaari aaya dafa Yàlla namm? Yàlla waxul mun na juróom-ñaari bés, juróom-ñaari nangam, juróom-ñaari nangam, mën na nekk juróom-ñaar la Yàlla wax. Bet ñaar mooy suratul Maa'un juróom-ñaari aaya la, te moom nee na Faatiha kese mooy juróom-ñaari aaya. Boo demee ci ara ayatal lazi juróom-ñaari aaya la. Kon dèjà alxuraan wedd na ko dèjà. Ma damay la waa ji lu dul xalaatu boppam waxu ko, ku mu réeral nag yaa bëgg a sànku. Kon benn, wala xad aataynaaka sab'an min almasaani wal qur'aan azim, loolu budul woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ni Faatiha mooy sab'ul masaani, kenn du ko xam. Léegi nag dafa sàcc firi yonent Yàlla mat boobule, firee ko Faatiha, waaye yonent Yàlla man moo wax ci hadis ni sab'ul masaani mooy Faatiha. Bu dul woon loolu kenn du xam ni Faatiha dafa Yàlla wax, ndax juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Kon dèjà waaye ci ay caaxaan la nekk. Kon jël na sunna firee ko faat, firee ko tafsiree ko alxuraan, wax ni juróom-ñaar la, juróom-ñaari aaya, te Yàlla waxul juróom-ñaari aaya, juróom-ñaar la wax. Nee na Faatiha kese mooy juróom-ñaari aaya, waxul lu am sootu maa on juróom-ñaari aaya la. Léegi kii mooy tax nit bàyyi ni muy jullee, bàyyi lépp lu muy jaam Yàlla topp kii. Waa ji nga xam ne lépp lu mu wax ay waroo la, lépp lu mu wax ay waroo la. Nañu xam loolu baax a baax. Beneen bi mu ne almasaani mooy firi ñaar ñaar. Dem leen ci bépp tradition ngeen xool, amul fenn almasaani fu muy firee ñaar ñaar. Almasaani mooy lu ñuy baamu. Ñaari yoon la ñëw ci alxuraanu karim. Benn bi mooy allahu nazzala ahsana alhadisi kitaaban mutasaabihan masaani. Mutasaabih ñëw nekk sifa, masaani nekk ñëw deuxième sifa, muy melokaanu alquran. Kon alquran moo am turu almasaani, mooy lu ñuy baamu. Yàlla day baamu atte ya, aqimu salaa ñaata la ñëw, day baamu xissa ya, Am tere da koy baamu, diggee da koy baamu, moo tax mu tuddee alxuraan al masaani. Kon Faatiha tax Yàlla tuddee ko masaani foofu le mooy liñ koy faral di baamu di ko jàng sag waxtu. Kon yooyu yonente moo ñu ko leeral ni moom mooy sab'ul masaani la, dañ koy baamu sag waxtu di ko jàng. Bu du woon loolu, bu du woon sunna, du ñu xam ni mooy Fatiha. Kon moom bu nee masaani mooy ñaar ñaar, yebal naa leen ci tradition bu ne ngeen dem xool ndax di ngeen gis masaani tekkee ñaar, wérul. Kon amul dalilu julli ñaari rakka ci Alxuraanu karim, existé wul. Léegi nag ñaar ñaar yooyu mu laxas ci ñaari rukkoo, ñaari taxaw, ñaari sujjóot. Léegi naka la Yàlla, bu fekkoon ñaar ñaar lay tekki, Yàlla naka lay waxee ñaar rek, ñaar rek, yow ñaar ñaar rek, yow nga bëgg a wax ni mooy ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot, te ñaar ñaar kese la Yàlla wax say wax yow. Léegi ku ci dugal rukkoo beeg taxaw beeg sujjóot bi da ko cee gis pour wane tappale bi nga xam ne waa ji mi ngi ci ak réeral bi muy réeral doomu aadama yi. Léegi nag mu wax wax ju yéeme, mu ne mu reelu, mu ne Yàlla toujours bu waxee masaan yi day fekk muy ñaar ñaar yoo xam ne ñaar ñaar yu nuroowul la, waaye fekkoon ni ñaar ñaar yu nuroo la, mas naa mas naa lay wax, waaye bu nee masaan yi day fekk ñaar ñaar yu wuute la. Mu ne moo tax mu nekk ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot, comme daa wuute Yàlla du wax mas naa mas naa, day wax masaan yi. Léegi fan la Mbàkke Saaxo jàngee loolu? Fan? Du laa nga arab du dara, lii moom moo ko créé, waaye alxuraan moo koy weddi incha allah. Ngeen xam ne waa ji ci ay tapale la nekk. Nan la ko alxuraan weddee? Yàlla bu muy wax Nuuhu alayhi salaam pour mu defar gaal, yéegal ji lépp loo xam ne góor ak jigéen la. Yaakaar naa lépp loo xam ne am na ci kaw suuf yéeg na ci gaal ba, ñaari xaj, ñaari muus, ñaari golo, ñaari gaynde, ñaari bukki, lépp loo am njanaaw yeeg ñaar ñaar ñaar. Yaakaar naa ñaar ñaar yëpp ñu nuroowul la, kenn du wax muus ak gaynde, xaj ak picc ak ginaar ak ñoo bokk. Kon ñaar ñaar yu nuroowul la. Kon ci logique gu Mbàkke Saaxo, kon Yàlla bay wax foofu Nuuhu masaan yi la war a utiliser, ndax Mbàkke Saaxo ne bu dee ñaar ñaar yu nuroowul la Yàlla wax masaan yi, bu dee ñaar ñaar yu nuroo mas naa mas naa. Kon ñaar ñaar yi Nuuhu yéegal du ñaar ñaar yu nuroo. Kon ci logique gu Mbàkke Saaxo masaan yi la fa Yàlla war a utiliser. Léegi nañu xoolal la fa Yàlla wax. Bi ko Yàlla wax lu mu wax? Ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni, ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni. Na nga yéegal ci gaal bi lépp loo xam ni peer la, ñaar ñaar ñaar. Léegi ana masaani? Da Yàlla wax ne ko ahmil fiha min kulli zawjayni masaani. Kon waa ji est-ce que ban xam-xam lay wax? Sénégal nag ñoo bari gis ku toog di jàng ay aay di firi. Léegi jàng aaya, est-ce que da nga firi la aay ba wax? Ñu ne waaye alxuraan kese lay wax, waxu leen lu waxu Yàlla. Kenn weddiwul ne aay yi muy jàng alxuraan la, waaye la ñuy contesté mooy la mu firi aay. Te wan nañ leen ko fii, jox leen référence yi, dem leen ngeen xool ndax da ngeen fa gis loolu muy wax. Doo leen ci gis dara ci loolu muy wax. Nga xam ne lépp xalaatu boppam la, dara nekku ci alxuraanu karim, wax Yàlla. Kon déjà fatiha sab'ul masani, yonte moo ñu leeral li may fatiha. Bu du woon loolu duñ ko xam. Masaani tekkiwul ñaar ñaar, lu ñuy baamu lay tekki. Kon foofu ay boobu surtout hijri ay 87 dugal nañ ko léegi. Julli neew fa, baatu fatiha neew fa, baatu raaka neew fa, ruko neew fa, sujjoot neew fa, taxaw neew fa. Waa ji fexe na ba génne ci lii yëpp ci aay bi. Ba pare nee na alxuraan kese lay topp. Kon képp koo xam ni yaa ngi julli ñaari raaka sukkandiku ci njàngale Mbàkke Saaxo, jaamoo Yàlla Mbàkke Saaxo ngay jaam, ndax Yàlla jàngal ko. Existé wu ci alxuraan Baqara ba naa si julli ñaari raaka. Aay bi mu layee yebal na leen ko demal doon fa gis julli. Kon képp ku continuer di ko julli, jàppal ni jaamoo Yàlla, sa bakkan ngay jaamu. Moom lu leer. Léegi nag mu ne wal quraan al azim, ak alxuraan bu tedd, mu ne ndax mooy wan ne Faatiha bokkul ci alxuraanu karim. Mu ne moo tax Yàlla bu ne alkitaab lim ci nam mooy alxuraan ak Faatiha, waaye bu ne alxuraan kese lim ci nam mooy alxuraan sans Faatiha. Moo tax mu ne saxu ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas, waaye bu muy wax zalika kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Gis nga mu ne kon kitaab mooy boo boolee alxuraan bi ak Faatiha, waaye boo génnee Faatiha bi mooy alxuraan kese. Subhanallah. Léegi moom nee na Faatiha du alxuraanu karim. Léegi laaj leen ko Faatiha waxu kan la.
Léegi bu dee al Faatiha waxu Yàlla la, lu tee nekk alxuraanu karim? Waxu Yàlla ba alxuraanu karim moom nee na. Wala léegi bu dee Faatiha waxu Yàlla la, lu tee nekkul alxuraanu karim? Bu dee Faatiha du waxu Yàlla, kon lan moo waral la ko lu ko dugal ci téere Yàlla bu bokk ci? Kon moom nangu na ni kon mi ngi jaamoo Yàlla loo xam di waxu Yàlla. Kon léegi na wax waxu kan la? Waxu yonent la wala waxu malaaka la, waxu nit simple la? Du ko mas a tontu ba ilaa yawmil xiyaama. Lii nag ñàkk jàng la. Kon Yàlla bu ne wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan azim, lu waral loola mooy alquran sab'a bi Yàlla da koo def, alquran da ko Yàlla da ko dafa nekk atful am alal xaas, atful am alal xaas. Kon dafa am atful xaas alal am, am atful am alal xaas. Bi Yàlla yi wax ni képp koo xam ne noonu nga Yàlla ak yonentam ak malaakaam yi ak Jibril ak Mikaayil, te Yàlla wax na ak malaakaam yi ba pare, te Jibril ak Mikaayil ay malaaka lañu, kon koy bokk nañ ci, waaye Yàlla génnewaat ni ak Jibril ak Mikaayil mooy lan? Loolu wax atful xaas alal am, mooy def di bëgg a wan ne Jibril ak Mikaayil ci malaaka yi lañ bokk, waaye dañoo am jagle, dañoo am jagle. Loolu la Yàlla wax ni wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan azim, day wax ne juróom-ñaar yooyu la ci alxuraan lay bokk, waaye dafa am jagle spécial, moo waral ñu koy jàng sax waxtu. Léegi nag jàngul, xamul, mu ne bokkul ci alxuraanu karim. Léegi nag musiba la boo xam ni doy na waar, te mi ngi sànq mbooloo bu dul jeex, te waa ji jàngul. Ñoom nag gis nañ ko rek mu toog ci plateau yi di wax ay aaya, ñu ne waa ji li wax mooy dëgg, muy sànq mbooloo bu dul jeex. Léegi nag bu paree ci jàng Faatiya teg ci saaram, day rukkoo jàpp ay oomam. Te nag li gën a yéem mooy mouvement bu muy def moom day wax allahu akbar. Ñoom mouvement bu ñuy def dañuy wax allahu akbar. Léegi laaj leen ban aaya ci alquran la Yàlla wax ni kuy julli mouvement booy def allahu akbar nga koy accompagner. Comme ñoom nee nañu du ñu génn alquranu karim, li Yàlla wax lañuy wax yem ci. Laaj leen ñoom Mbàkke Sakho ak kilibam yeeg ña ko topp ñëpp di jullee noona, laaj leen ban aaya la Yàlla wax ci alxuraan ni mouvement bu nit di def da koy accompagner allahu akbar. Mu ñox ma sa génn, eggisewul, eggisewul. Loolu yonent bi moo ko jàngal ci sunna, kon sunna la ko jëlee. Ba ma ne waa ji ni muy naxee gaa yi day sàcc sunna ñëw ni alxuraan, fekk am boo demee amul day lem ci alxuraanu karim. Léegi nag bu rukoowee jàpp oom, jàpp oom wax subhaana rabbi azim. Kam moo ko wax ne rukkoo mooy sëgg jàpp ay oom? Formule boobu yonent moo ko jàngale. Rukkoo mooy al inhinaa, mooy lunkulu rek, lunkulu, lunkulu, incliné wu rek mooy rukkoo. Léegi kam waxee da nga war a rukkoo sëgg ba maase jàpp teg sa loxoy oom, loolu yonent bi moo ko jàngale. Boo demee ci sunna dañuy jàngale système rukkoo bii ba ni muy tegee loxoom ay oomam, ndigg li palaax, mu jël xakkanam bi di xool bërëb ba muy sujjóot. Kon fan la ko Yàlla wax ne rukkoo mooy loola? Kon al rukkoo day tekki al xudu, muy toroxlu. Kon formule bi mu koy defee na indil aaya boo xam ni Yàlla ko jàngale ni formule lañ koy defee, existé wul, sunna moo ko jàngale. Léegi bu rukkoowee dafa am lu muy wax, bu rukkoowee daa am lu muy wax moom mooy subhaana rabbiyal azim. Dem leen ngeen laaj bépp coraniste fan aaya la Yàlla wax ni ku rukkoo jàpp say oom da ngay wax subhaana rabbiyal azim. Existé wu ci alxuraanu karim, loolu sunna moo ko jàngale. Ñëw na ci hadis boo xam ni Xuzayfa ibnu Yaman moo ko nettali. Yonent bi masaan rukkoo day wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon, masaan sujjóot wax subhaana rabbiyal aala ñetti yoon. Léegi laaj leen Mbàkke Sakho fan la, ban aaya la Yàlla wax ni ku rukkoo subhaana rabbiyal azim nga wax, ban aaya ci alxuraan loo ko génneel ba ilaa yawmil qiyaama kenn loo ko génneel, sunna lañ ko jëlee. Fa mu layee subhaana rabbiyal azimam mooy saar boo xam ni mooy sootul Waaqia, boo demee aaya 96. Moom baat la yow sax, baat la yow, bu fekkee baat bi rek Yàlla wax na ci, waxul ci julli, yoonam new ci, mu jël ni am naa dalil. Mooy aaya bi Yàlla wax ni fa sabbih bismi rabbikal azim, na nga sàbbal sa turu borom bu màgg bi. Léegi fan la fa Yàlla waxee julli? Yàlla waxul julli. Lan la fa Yàlla wax? Waaw. Wa amma in kaana min almukazibin addallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu aljahim inna haza La huwa alxaqu alyaqin fa sabbih bismi rabbika al azim. Yàlla waxul julli. Waa ji nga xam ni faatu na wala mi ngi faatu la yàllay wax, bu fekkee ni ci ñu sànkoon, ci ñu réeroon la bokkoon, na ko wóor ni jahim la jëm, dañ ko soob safaral jahim, dañ ko sotti ndox mu tàng ma. Yàlla mu ne lii ma wax de mooy dëgg ju wér, kon sàbbalal sa turu borom bu màgg. Yàlla wax fa julli, waxul wax ko ci julli, waxul boo rukkooy wax ko. Laaj leen ko ban aaya la Yàlla wax ni bépp coraniste ni ku rukkoo na nga wax subhaanal azim, doo ko génneel ba ilaa yawmil qiyaama. Aaya bi lay indil. Léegi ban fan la Yàlla wax ni boo rukkooy nga koy wax? Existé wul. Léegi ana fi Yàlla fi ñuy wax ne julli bu Yàlla jàngale ana moom? Damay ci suratul Waaqia aaya 96, waxu sax ci julli, waxu ci rukkoo, waxu ci julli. Léegi boo ko jëlee doo ko ci rukkoo, kam la ko sant? Kon dafa dem jël ci hadis yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ne ku rukkoo da ngay wax nangam. La ma tax moom ba mu rukkooyee foofu waxu subhanallah, subhanallah? Wa tax ba mu rukkooyee waxul alhamdulillah? Wa tax waxul laa ilaha illallah? Wa tax waxul astaghfirullah? Wa tax waxul hasbunallahu? Wa tax waxul tawakkul ala Allah? Baat yaa ngi sal xam bari lool. Wa tax mu tànn ci boobu ne boobu lañ far a wax, mooy sunna la ko jëlee te existé wu ci alxuraanu karim, pour wane ne waaye ci naxe la nekk yoo xam ne képp ko topp mu sànk la. Léegi nag ba mu jommee nit ñi laaj ko dalil, laaj leen dalil ñoom. Léegi ana fa Yàlla waxee boo rukkee da nga war a sàbbal Yàlla? Ban aay lañ jël? Boo demee suratu Saad aaya 24 bi Yàlla di wax ci Daawuda, mooy ba ñaari sàmm ya sotoxloo ba fekk Daawuda ci mihrabam ba, Daawuda tiit, ñu demandé ko pour mu àtte leen. Leen Daawuda àtte ba pare, Yàlla mu ne bi Daawuda woo bu mu wóoree Daawuda dama koo nattu, Daawuda rot jéggalu Yàlla. Wa zanna Daawuda annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaab. Ma ne ba mu wóoree ni Daawuda annama fatannaahu dama koo nattu man Yàlla, fastaghfara rabbahu dafa jéggalu boromam, wa xarra raaki'an mu rot. Raaki'an ñoom ñoo rukkoo la, te raaki'an ci xarra foo ko déggee ci arab mooy waa ji yegg na suuf. Xam ne waa ji dégguñu sa arab, kay dégguñu sa arab. Kon wa anaaba mu tuub dellu ci borom bi. Ñu ne kon Daawuda dafa rukkoo jéggalu Yàlla, kon day wan ni kon nit mën naa rukkoo foofu sàbbaal. Léegi xoolal caaxaan bi nekk fii, xool Yàlla wax: wa zanna Daawudu annama fatannaahu fastaghfara rabbahu. Daawuda dafa jéggalu Yàlla wa xarra raaki'an. Fekkoon raaki'an rukkoo la fay tekki, kon Daawuda daa jéggaloo pare soogay rukkoo. Fekkoon ni raaki'an moom rukkoo lay tekki, kon Daawuda fastaghfara rabbahu dafa jéggalu Yàlla, wa xarra raaki'an mu rot daal di rukkoo. Kon fekk rukkoo lay tekki, waaye ñoom nu ñuy def? Ñoom dañuy rukkoo pare soogay sabal. Léegi bu doon loolu kon Daawuda fekkoon rukkoo la, kon Daawuda daa jéggalu soogay rukkoo, yow nga rukkoo soogay sabal, ba pare nga da ngay roy ay boobule. Daawuda naka lay jéggaloo ba pare soogay rukkoo? Bu dee rukkoo lay tekki, yow nga ni ay boobu nga sukkandiku, yow nga rukkoo pare sabal. Daawuda istixfaar def, yow nga def tasbiix. Daawuda def istixfaar balaa moo rukkoo, bu fekkee rukkoo la, yow nga def rukkoo pare balaa ngaa tasbiix. Xoolama bii juyoo. Daawuda julliwul, yow da ngay julli. Kon naka ngay jëlee dalilu julli ci ku julliwut? Pour wan ni wallahi azim ne nit ñi yeewu ci gaa yi. Képp ku gaa yi tax nga bàyyi sa diine, wallahi yaa ngi ci musiba bu rëy, dañ lay fowe. Beneen bi mooy sujjóot. Li gën a yéem mooy bu rukkooyee balaa moo sujjóot, ñoom balaa ñoo sujjóot dañuy sigg ba jógaat taxaw. Léegi laaj leen bépp coraniste ban aaya la Yàlla wax ci alxuraan ni képp ku sujjóot tee say, képp ku rukkoo tee say oom, boo war a sujjóot ji da nga war a siggi ba jub xocc soo koy dem sujjóot yi. Ban aaya moo ko jàngale? Kon loolu ci sunna lañ ko jëlee, pour wan leen ni wa gaa yi ci caaxaan gi nekk ak nax bi ñuy nax ñi nga xam ne jànguñu. Sunna lañ ko jëlee.
Amul benn aaya ci Alxuraan bu Yàlla jàngale ni boo waree dem sujjooti ji fekk yaa ngi rukkoo, da ngay siggi ba jub xocc soo koy rot pour dem sujjooti ji. Existé wul, la yonent bi moo ko jàngale. Ñu ne danoon siggi ba yax yi delal place am, mu wax sami Allahu liman hamida, mu soo koy dem daal di sujjoot. Léegi nag sujjoot, kan moo ko wax ni formule bii muy sujjoot mooy sujjoot? Sujjoot, as sujjoot mooy alxudu, mooy toroxlu. Léegi kan moo ko wax ni faw nga def mouvement bi pour ne sujjoot la? Yàlla wax ne walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karha. Yàlla mu ne lépp lu ci asamaan suuf da sujjóotal Yàlla, mu neex ko mbaa mu naqari ko. Kon asamaan si dañuy sujjóot, jant beeg weer dañuy sujjóot. Ndax mos a gis jant beeg weer bi ni dabbet ba ci suuf si teg seeni bopp yéegaat? Garab yi dañuy sujjóot, ndax mos a gis garab bu wàccee xobam ba laal suuf yéegalaat ko? Daaba yi dañuy sujjóot, ndax mos a gis daaba bu jékki-jékki ñu ràpp siggi? Montagne yi dañuy sujjóot, ndax mos a gis montagne bu lemu ba teg boppam ci suuf siggi waat? Kon lan mooy sujjóot? Mooy toroxlu Yàlla, mooy jaamu Yàlla. Bañ ne ba jàkka liñ ko tuddee mooy masjid. Ndax sujjóot lañ fay def? Déedéet, mooy jaamukaay Yàlla. Kon walillahi yasjudu mooy dañuy jaam man fi samawati wal ard. Kon lépp dañuy jaamu Yàlla. Kon as sujudu tekkiwul ak teg jë. Yonent bi saa sallam moo ni Yàllaa ma digal, umirtu an asjuda ala sab'ati azum, Yàllaa ma digal ma sujjóot juróom-ñaari yax. Mu joxoon jëbi ak bakkan bi, ñaari tenq yi, ñaari oom yi ak ñaari catu baaraami tànk yi, muy juróom-ñaari yax. Loolu yonent bi moo ko jàngale. Laaj leen ko moom formule bi mu def fan la ko Yàlla jàngale seen Alxuraanu karim ni nii ko doon sujjóotee. Kon ci sunna la ko jëlee. Kon ci ay caaxaan rek la nekk. Léegi nag fan la sukkandiku? Nee na ba nee na boo sujjootee da ngay sàbbal Yàlla, wax subhaana rabbiyal aala, mu jëlee ko sabbi isma rabbikal aala. Te saaro bu yaa déggoo fa Yàlla wax fa julli, déggoo Yàlla wax fa sujjoot, wala waxul wax fa sujjoot, déedéet. Mu ne Yàlla bi muy wax aaya bi muy wax ni wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadraka bima yaquluun fa sabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin. Mu ne fa sabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin, mu ne na nga sabbal sant sa borom te nga bokk ci ñuy sujjóot. Mu ne kon loolu mooy sabbal, sujjóot sabbal. Même bu doon aaya bi loolu lay tekki, da ngaa moom daa juyoo aaya bi dèjà. Fa sabbih bihamdi rabbika, na nga sabbal sant sa borom, wa kun mina sajidin, te nga bokk ci ñuy sujjóot. Kon na nga sabbal te bokk ci ñuy sujjóot, waxul na nga bokk ci ñuy sujjóot te nga sabbal, déedéet. Moo tax moom lépp li muy daliloo da koo lambeer. Fa sabbih bihamdi rabbika, na nga sabbal ci sant sa borom, wa kun mina sajidin, te nga bokk ci ñuy sujjóot. Waxul na nga bokk ci ñuy sujjóot te nga sabbal sa borom, déedéet. Ba nga naan kon da ngay sujjóot sabbal, déedéet. Na nga bokk ci ñuy sabbal te ngay sujjóotal sa borom. Kon ana fa boo sujjóotee da nga sabbal? Déedéet, te waxul julli dèjà. Lan mooy loolu? Yéefee dañoo saboote yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale mi. Suñu borom ni ko wala xad naalamu, xam naa man Yàlla, annaka yadiqu sadruka, li ñuy wax mett na la sa dënn, li ma yaqulu ci la ñuy wax. Waaye nag fa sabbih bi hamdi rabbika, na ngay sabbal di màggal sa borom, wa kun mina saajidiina, te nga bokk ci ñuy jaamu Yàlla. Yow daal continuer ci li nga nekk rek, yow de sabbal sa borom te bokk ci ñuy jaamu Yàlla, waye santaane borom bi. Waaye foofu déggoo fa julli, déggoo fa boo su jootee sabbal Yàlla. Li may wan ni amuñu dalil dara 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 ci julli. Kii nag képp ko topp ni yaa ngi topp alxuraanu karim, toppoo alxuraanu karim, benn caaxaankat nga topp boo xam ni mooy ràbb lu ko neex la jox, di jàng aay yoo xam ne boo demee dara nekkul ci loolu la muy jàng. Li nga xam ne nag moo ci gën a reelu mooy seen sëlmal, si ñuy jeexalee julli. Ñoom seen dernier sujjóot, bu ñu sujjóotee ba pare rek la ñuy jóg dem seen julli gi jeex na. Nee nañ julli sujjóot lay jeexee. Lam mooy seen dalil? Nee na julli sujjóot lay jeexee. Aaya bi nekk suratul Nisaa muy aaya 102 bi Yàlla wax ne wa iza kunta fihim, yonent bi boo nekkee seen biir, fa aqamta lahumu salaat, na ngay taxawal julli, faltaqum taifatun minhum maaka, na am benn kuréel bu ànd ak yow, Wal yaxudu aslihatahum, nañu jël seeni ngànnaay yi, ba Yàlla yegg ci fa iza sajadu, bu ñu sujootee, fal yakunu min waraikum fal yati taifatun uxra lam yusallu fal yusallu maaka. Mu ne kon fa iza sajadu la Yàlla wax, mooy wax ni gaa yi bu waxee fa iza sajadu boobu rek la ca topp jeex na, dafa ni fal yati taifatun uxra, kon julli sujjóot lay jeexe. Léegi nag li gën a reelu ci mbir mi mooy suratu Nisaa bi madani la, Madina la wàcc. Aaya bi ci guerre lay wax, mooy bu guerre amee ñu ngi taxaw ak yéeféer yi, yonent bi na xaaj julli ñi ñaari kuréel, julli ñi rang, kuréel bi jàmmaar la julli yéeféer yi, benn kuréel bi yonent bi jiite leen. Buñ jullee benn kuréel bi julli woon dem jàmmaar la ak yéeféer yi, benn kuréel bi ñëw, ndax li ñuy bañ mooy ñëpp ngeen jullee doo ñu bett leen. Léegi guerre Madina la am, Madina amul Makka. Léegi naka la Yàlla diglee julli Makka, sëlmalu julli gi mu diglee ko Madina? Léegi laaj leen ñoom coraniste yi, yonent bi ba mu daan julli Makka ban saar la xamee ne julli su jot lay jeexe? Bu dee saar bi moom bi Madina la wàcc, ci wàllu guerre lay wax. Kon dèjà lii mooy caaxaan boo xam ni dafa jéggi dayoo. Nit ku jël pas-pas ni mu fooree, nga xam ni ëllëg boo dajeek borom bi bu baaxul dootul baax, Yàlla ci Yàlla musal. Nga topp caaxaankat boo xam ne lépp programme boppam la ko ràbb di la jox, gëmloo ni nombre milliards yi julli nekk ci àdduna bi yépp ci réer lañ nekk, moom rek moo nekk ci njub. Gëmloo ni nombre milliards yi julli nekk ci àdduna yépp ci réer lañ nekk, moom rek moo nekk ci njub. Te moom déggul arab, comprendre langue arabe. Ñaata borom xam, waxuma Sénégal, waxuma la àdduna bi, jëlal Sénégal rek, ñaata borom xam-xam ñoo fi nekk yoo xam ne jàng nañ ba maîtriser alxuraan, maîtriser langue arabe, xam bu baax a baax a baax a baax atte yi. Génn ma kenn ku ci topp Mbacke Sakho, nga ku ci topp coraniste yi doo ko gis. Ay xale yu jàng rek ñoon topp. Léegi da nga ne borom xam yi fi nekk yépp kon xam nañ lii, waaye dañoo ragalu Yàlla. Subhanallah. Te Yàlla tagg xeet bi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. Yéene xeet wi gën ci xeet wi, dama leen tànn, da ngeen digle lu baax, tere lu bon, da ngeen gëm Yàlla. Waa xeet bi yëpp Yàlla wax lii, ñu nekkoon ci alquran ak sunna, alquran ak njàngale yental ma salama. Benn waaye ñëw laa sa defi ñëpp ni ñëpp ci leen nekk, dégguñu alquran, mosuñu dégg alquranu karim, lii mooy dëgg. Kon siècle yi fi jaar ci ay caaxaan leen nekk. Kon ana kuntum xayra ummati uxrijat linnaas, kuy digle lu baax te nekk ko ci baax noo koy diglee? Kuy tere lu bon te ci lu bon la nga nekk noo koy teree? Kon loolu lii jam suñu borom subhanahu wa taala la, jam suñu borom subhanahu wa taala la, muy lu doy waar. Kon nañ dellu xel bu baax a baax, xam ne waa ji tappalekat la, pas-pasu Coran si wérul, bëgg lu yomb la. Julli bu mu ciy jàngale existé wu ci alxuraanu karim, aaya yin koy laye dara newu ci alxuraanu karim. Doo dem benn aaya ba muy laye ba fekk ca la muy wax, lépp xaat boppam la. Te nee na yonent bi amul droit leeral dara, ba pare moom muy leeral moom. Kon coupé na gaa yi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, samp boppam. Léegi nga xam ne lépp diine ci moom lañ koy jëlee. Da ngay dégg muy joxoñ gaa yi, damay sama vidéo 18, sama vidéo 2018 leeral naa ko fa, sama vidéo 15 leeral naa ko fa. Moom ay leeralam moom. Te boo demee ci vidéo ba ñetti aaya la fay jàng, li ci des yëpp ay leeral la, 2 heures de temps ay leeral la. Te ne yonent bi amul droit leeral, alxuraan leer na. Subhanallah. Kon ñu ñëw ci ñaari aaya yi ñu koy jeexalee. Mu ne lii wane ne julli li mu war a toftaloo mooy taxaw, ruko, sujjóot. Aaya bi Yàlla wax Ibrahima: wa is bawwa'na li Ibrahima makaana al bayti an la tusrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-taa'ifina wal xaa'imina war rukka'i sujud. Yàlla ni man Yàlla maa wan Ibrahima néeg ba, ni ko nag bu ma bokkaaleeg dara, laabalal sama néeg bi ngir ñi tawaaf, ñi taxaw ak ñi rukkoo ak ñi sujjóot. Mu tànn ca taxaw, rukkoo, sujjóot. Te Yàlla ba mu commencé lit taa'ifiina wal xaa'imiina war rukkay sujjóot, lu tax nga dagg li taa'ifiina? Bu dee li ma wan ne julli taxaw, rukkoo, sujjóot la, léegi tax nga dagg li taa'ifiina? Ku la wax ne kon julli waroo commencé tawaaf, wër ba pare soo koy taxaw, soo koy ko soo sujjóot.
Kon fan la Yàlla wax ni daggal tawaaf ba nga commencé ci taxaw, rukkoo, sujjóot? Li day wan ni lépp ci xaat boo xam ne ko teg. Te Yàlla wax na beneen aaya wax ci lu mel noonu, jiital sujjóot ci kaw rukkoo. Yaa Maryama uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma raki'in. Wasjudi sujjóotal, warka'i nga rukkoo, ma raki'in ana ñu rukkoo. Yàlla jiital sujjóot ci kaw rukkoo. Léegi rukkoo ak sujjóot ba moo jiitu? Aaya bi Yàlla jiital na rukkoo ci kaw sujjóot, aaya bee Yàlla jiital sujjóot ci kaw rukkoo. Bi mu wax Ibrahima rukkoo la jiital ci kaw sujjóot, muy wax Maryam sujjóot la jiital ci kaw rukkoo. Kon Yàlla waxu la leen ni julli nii lay toftaloo. Kon lii mooy ñàkk argument wu julli. Ku mel nii nag bu ko nit toppee ni diine la topp, ni day jaamu Yàlla, naxul ku dul boppam. Kon leen di conseiller mooy ñii ku leen topp sànq, ndax dañ laa coupé ak yonent bi Yàlla yónni ci yow ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Mooy yonent bi kenn woo koo roy. Saxaaba yi sax lu Yàlla wax nga ni fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatu minhum maak. Soo nekkee ci ñoom na ngay taxawal julli, na am kuréel bu taxaw ànd ak yow julli. Kon saxaaba yi sax Yàlla waxu leen ku nekk débrouille ci Alxuraan noo jullee, dafay leen julli leen ci ginnaaw yonent bi sallam. Yonent bi ni sallu kama raaytumuni usalli, jullee ku ne ma gisee may jullee. Kon saxaaba yi nu doon jullee mooy yonent bi leen xool na mu jullee ñu jullee noonu. Te Yàlla nee na fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ñun bu ñu gëmee kem ni saxaaba yi gëmoon tegu ci njub. Kon képp koo xam ne da ngaa jël Alxuraan dugg sa ruq di xool sa bopp, wuute ak saxaaba yi, te Yàlla nee na bu ñu tegoon yoon bi saxaaba yi tege woon comme ni ñu ko defoon tegoon ci njub, mooy bu ñu ko juyee newuñ ci njub. Kon ku juyoog la saxaaba yi nekkoon nekkoo ci njub. Kon ku jël Alxuraan di jéem a càmbara sa bopp, da ngaa juyoog saxaaba yi, ndax saxaaba yi man bëggee julli dañoo dem topp yonent bi mu julli, ñu julli lu mel noona. Te Yàlla nee na noonu mbir ma noonu la demee. Wallazina tabauhum bi ihsan, ñi nga xam ne topp nañ saxaaba yi ci rafetal. Yow ngay déedéet, sama néeg lay dugg jël samay téere càmbaral sama bopp, kon wuute nga li Yàlla wax, boobaa kon sànq nga. Wa man yusaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yàlla mu ne képp koo xam ne wóot naag yonent bi, wa man yusaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, gannaaw bi ko jub leere, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, mu jël yoon boo xam ne jullit ñëpp jëluñu noonu, nuwallihi ma tawalla, dañ ko féetale fu mu bëgg a féetale, wa nuslihi jahannam, dañ ko sob jahannam, wa saa'at masira, mujj gu ñaaw lay am. Xoolal ñaata jullit nekk ci àdduna bi, foo dem même formule julli fa nekk, nga ne kenn newu ci dëgg, yow kese yaa nekk, yow kese condom yaa nekk ci dëgg, ay nit mën laa gëm yow. Xoolal Makkatal Mukarram, chaque at ñaata jafe day aj, ñaata réew yi fasanti ko lañ jóge, menn aj moo fa am, ñoo ko nduróole, yow ngay newuñ ci dëgg. Xool weeru koor ni ñuy wooree, ñoo bokk ni ñuy wooree, bokk heure yi ñuy dokk, bokk xam li yàq koor, bokk xam li defar koor, dëkk yëpp ñoo ko bokk, yow ngay newuñ ci dëgg. Xoolal ma asaka, Yàlla génne asaka la wax rek, yoon di wax nisaab bi ñu war a génne asaka, bu dee mbay la mooy roose wala boo xam Yàlla taw li ci war a génn, bu dee da ngay jaay xaalis liquide li ci war a génn, bu dee da ngay sàmm xar li ci war a génn, bay li ci war a génn, nag li ci war a génn, gileem li ci war a génn, bu dee or li ci war a génn, lépp ñoo ko bokk. Ba demee kutubul fiqh yëpp ñoo bokk ñu ko jàngalee. Demal Sénégal ba Sri Lanka ñoo yem, yow nga ne kenn newu ci dëgg, lépp nga indi sa formule bopp. Kon yéen lii la Yàlla wax ni wa yattabi xayra sabilil muminin, nga jël beneen yoon boo xam ne jullit ñëpp jëluñ noonu. Subhanallah. Kon képp ku mën a fas lii mooy yow li Yàlla naan kallaa bal raana ala xulubihim maa kaanu yaksibuun, xol yu xomag na. Kon mbokk yi, la ñëwoon tey incha allah di ko leeral, di ko leeral, di wan ni lii la gaa yi di wax julli bu Yàlla jàngale Alxuraanu Karim. Dem leen ci référence yi beneen jox ngeen xool, dara dal ko gis ci li mu wax, ay caaxaan lay tappale la. Képp ko topp sànku, ko topp jahannama nga jëm. Kon incha allah loolu la ñoon di ko leer incha allah.